Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadiman wala. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sunu borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak ñoñam ak sahabaam ak liggéey akonam ba, di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum. Am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñuy ànd ak Sëriñ Abdou Samad mu di ko bind ci loxoom. Tey nag sunu salaatu mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waxfir li jamia ma taqaddama min danbi wa ma taaxar wa qini muddata xayaati fi'la ma lam tuhibbahu wa lam tardahu li amin bi jaahin azim. Kon salaatu gi dañ fas yéene ànd ak yéen, muy salaatu goo xam ne julli na ci yonante bi, sëlmal ci moom ak ñu ñam ak sahabaam, waaye ñaan Yàlla njëggal ko bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj, te fegal ko nag giirug dundam mboolem li bëggul te gërëmu ko, li nga xam ne suñu borom bëggalu ko te gërëmu ko. Kon lii mooy jëmmi salaatu gi nga xam ne dañ ko fekk ci Fathul Xafaar fi salaati ala mahil awsaar, téere boobu nga xam ne njëggal kese la, waaw, far bàkkaar kese la, te Cheikhul Xadim def ko ci atum 1312 ci gàddaay gi, 1312. Mu tàmbalee ko ci allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim alayhi, ñaan Yàlla mi ngi soxlaalul kenn dara te ñëpp soxlaal ko, mu julli, te julli Yàlla mooy tàgg sayyidina Muhammad ci alaman la, mu julli ci sunu sang Muhammad, waaye sëlmal ci moom ak i ñoñam ak i saxaabaam. Ba noppi nag ne wax fi li jamia ma taqaddama min zanbi wa ma ta'akhkhara, ñaan Yàlla jéggal ko mbooleem bàkkaaram yi ci lu weesu ak li ñëw. Waaye nag ñaan Yàlla fegal ko giirug dundam mboolem li Yàlla fegal ko giirug dundam li ko Yàlla bëggalul tànn te tànnal ko, tànnalu ko. Kon Yàlla lay ñaan mu fegal ko, aar ko ci mboolem jëf yi nga xam ne Yàlla bëgg ko te gërëm ko giirug dundam. Jeexale ko nag amin bi jaahin azim, mooy Yàlla nga nangu ñaan ci barkeem darajaam ju kawe ja, wàccuwaayam ju kawe ga, moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon gis nga julli ci yonte bi la ak i ñooñam ak i saxaabaam, sëlmal ci moom, waaye ànd ak toroxlu nag ak yaakaar yërmaande Yàlla ak di ñaan Yàlla njëggal gu xam day matale. Kon salaatu gu am solo mi ngi nii, te xam ngeen ni salaatu ala nabi mi nga bokk ci jëf yi gën a màgg, mooy bokk ci jëf yi tax nit ki sun borom yëkkati darajaam, waaye yi tax sun borom jéggal ko. Waaw, salaatu ala nabi bi sifatin am day tax am jéggal ko sun borom, rawatina nag bii sëñ bi ñaan ci nag sun borom jéggal ko bakkaaram yu njëkk ak bakkaaram yu mujj. Kon képp ko bëgg am jéggalu ko sun borom, del sikkar siixa bi, siixa bu am solo la ci Yàlla, ci njéggaluk sun borom. Kon xam ngeen ne mi ngi ci sàkku njéggal gu jógee sun borom, te loolu nag mooy li jaam bi bokk na ci yi gën a màgg yi jaam bi di sàkku, ndax njéggal moom njéggal goo xam ne day làmboo bakkaar yi weesu ak bakkaar yi teew ak bakkaar yi ñëw. Loolu xam nga ne kon am na solo lool, te njéggalu suñu borom nag lu am solo la. Waaye ñaan nag Yàlla aar ko nag ci lépp lu Yàlla gërëmul te Yàlla tànnalu ko, bëggalu ko. Kon xam ngeen salaatu gi Yàlla ci gàttal salaatu gu am solo la. Tëjee ko nag amin bi jaahil azim, ñaan Yàlla nangu ñaan ci darajay yonent bi nga xam ne ci darajaam ju màgg jooju. Képp ku bëgg am njéggalu ko sun borom, saxal ci salaatu gi di ko sikkar. Képp ku bëgg Yàlla fegal la mboolem lim la bëggalul te gërëmul, del sikkar salaatu gi nga xam ne sëñ bi indi na ko ci Fathul Xafaar fi salaati ala mahil awsaar. Kon gis nga salaatu gi ni mu amee solo ci biir xasida gi, ndax Fathul Xafaar ubbi ki Yàlla mi jégalaakoon bi ci julli ci koy far bàkkaar. Waaw, kon nag fii nag da cay ñaan nag Yàlla jéggal ko bàkkaar mu njëkk ak yu mujj, Yàlla fegal ko ngir dundam mu jëf loo xam ne du moom du lu Yàlla bëgg wala du lu Yàlla gërëm. Kon képp ku bëgg njéggal Ndeel sikkar salaatu gi limu xafaar 1181, 1181, wala nga wirdu ko limu xafoor 1186, wala nga di ko sikkar limu 313, wala limu 92, wala limu 114. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.